Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo dem ci tomb bi nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane tey, ñuy dellusiwaat di laante biir ak sunu mbokki sénégalais yi, waaye rawatina nag sunuy mbokki jullit. Boo dee wax naan nañu yeewu, nañ yeewu, dafa mel na gënoon a góorgóorlu ci ñi yeewu bañ a nelaw moo gën di sonn ci ñenn ñiy nelaw, ndax mel na ne nelaw yi dafa leen a gën a neex ñu yeewu ne jar di xool. Mu mel na it am na ñoo xam ne ñii ñoo leen di dimbali ci nelaw yi. Kon kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wéttali, defe naa ne bu ñu dajee coow la du bari. Mooy sénégalais yi jël seen bakkan bënn ci bënn bënn, roof ci buum jox waay mu lay wommat jëme fu ko neex. Nga xam ni boo xooloon ni muy dunde moom, muy politique, muy religieux, muy fu mu mën a doon, soo xooloon ni muy dunde, xool ni ak njabootam di dunde, di nga xam ni yow amul ci yow soxla. Xanaa pour les sales besognes, pour yu bon yi, yu salte yi, yu yiwadi yi, yooyu la lay soxla. Bu dara desul lu dul jëfandikoo sa doole ak sam xel ak sa poos bii, foofu la lay soxla. Waaye gis nga na mu def boppam dund gu nëtëx, gis nga na mu def ay doomam bu ñu tollee ci war a jàng, bu ñu tollee ci war a am loolu, yéen a ngi ciy teg seen bët, ngeen continuer rek ci boobu situation. Loolu ak doyadi la ci doomu aadama, ak doyadi la ci doomu aadama. Mbokk yi, yéen a ngi gis réew mi ci jamonoy Abdoulaye Wade nag, defe naa la tàmbalee, wala boog man ca laa ko xam. Ñi nga xam ni dañoo bëgg a def lu bon lépp sur le plan politique ak sur le plan religieux ak ci leneen, dañuy am loolu ñuy wax, tudde ko entre guillemets laa wax man, cellule de communication. Cellule de communication mooy lan? Ay nit ñoo xam ne ñii seen liggéey subaak ngoon, guddeeg bëccëg, mooy di wër di la tontul ak di la saagaal ak di la xasteel. Lu wér cëng nag ak i firnde, ndax dama am ay bokk yu duggoon ca loola. Ñu jël nit jox ko ordinateur, mooy yu ndaw yu dooj yooyu ngeen fi xamoon, portable ya, jox ko clé de connexion bu Orange illimité, ne ko deel communique, deel com demal ci site yi. Booba Seneweb defe naa moo fi gën a bari ak yeneen site benn benn. Soo gisee ñu tudd njiitu réew mi wala ñu wax leen, nga commenté wax lu bon wala nga weddi. Loolu ñépp xam nañ ko. Booba jamono dana am kenn ku ñu jël jox ko téléphone, moom it def ko crédit. Ñi daan woote ci rajo yi ak télévision yi, xam ngeen leen, seen tur miin ngeen leen, su ma ko limoon fii xam ngeen leen. Ñuy woote jiitu réew mi li muy liggéey, bàyyi leen ko mu liggéey, paa baa ngi lii, maire baa ngi lii, sàmbata goro ñàlle. Boo duggee ci internet dañ lay saaga. Rajo yi xëy na ñemewuñu ko woon, waaye xaste bi ne moom na tulleeg màlle. Loolu it moo valable pour wàllu diine gi. Foofu moom dafa mel na sax fa la gën a grave léegi, rawatina ci réseaux sociaux yi. Waaye am na lu benn boroom xam-xam bu tedd waxoon, nee na zahiri taalibe day wane baatinu sëriñ. Taalibe bi buñ koy wax rapport am ak sëriñ bi mooy lan? Jàng ko, jàngal ko, yar ko, bu fekkoon mu dëng mu jubbanti ko. Loolu moo war a doon rapport bi. Fexe ba teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. Waaw, bu fekkee ne taalibe bi moom lamb na boppam daj, gis ne moom tey la gën a mën a saaga bi mu àndeek sëriñ bi, tey la gën a mën a xeex, tey la gën a mën a dàgg sente, tey la gën a mën a def lu bon, war naa xam ni moom kon Defar amu fi, yar amu fi, jàngale amu fi. Bu xoolee ne digganteem ak sëriñ bi moom, bi mu xamanteeg sëriñ bi, amul benn xaraf bu yokk ci xam-xamam, benn xaraf, amul benn tombu diine bu mu ko jàngal bu bees, lu dul tëgg ak fecc ak woy taaxuraan, daje di yenu bagage ak a lekk ak a naan ak a comaytoo. War ngaa xam ni kon yow kooku ànd bi ngeen ànd baaxul. Kon zahiru taalibe, déglu leen bu baax wax ji, mooy baatinu sëriñ. Sëriñ bi daal ni mu mel ni lay taalibeem di mel. Koo fi dégg ay taalibeem boo ko tuddee ñu saaga la, xas la, tànc la, loola moo nekk ca sëriñ ba. Te gis ngeen ko, yéen a ngi koy gis. Sénégal moom ñi amuli bët di gis sax ñu ngi leen di nettali, ñuy dégg ci seeni nopp. Lii nga xam ni mooy xew ci réew mi nag, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xas la, ku xas ñu tànc la. Ragal naa ne nag dana mës a jur bés bu rëy a rëy rëy rëy, bés bu rëy boo xam ne bii wax a ko fay yóbbu. Ndax nag li ma doon wax barki démb, nit ñi dañoo xam ba xam lu xamuwut, dañoo xam ba xam lu xamuwut. Nit dana fi wax loo xam ne bi bombe atomique a koy gën a sedd, dana fi def révélation yoo xam ni da nga gis ay nit ñuy xëm di xunc seen karaw, da nga gis ay nit ñoo xam ne révélation ba da leen di dépassé, ñu jëli yat, jëli jaasi, jëli fetal di reyante guddi ba bu ñu xëyee suba dañuy gis deret ji di walangaan. Li ma leen di wax parce que dafa am ñoo xam ni bés bu ñu xëyee suba di leen saagaaka xas, te ñoom ñu xam lu ñu mën a xastee. Su boobaa ndeysaan li ma ci nekk naqari rek mooy yaakaar yi dañuy tas, yaakaar yeey tas, parce que am na fi ñu ñuy adulé teg leen ca kaw di leen woy ak a tagg, te maag ñooma yem, duñu dara. Bu ñu leen wuññiloon tuuti ci seeni mbir rek, mit bi day deñ, les masques tomberont. Te nag gis nga ñaar ñu yàgg léewtoo ba sa day sori rek, waaye daañu mës a ñamante, daañu mës a ñamante. Te su boobaa lay jàmm di am, parce que mi ngi mel ne ñaari mbër yu taxaw di te plateau, ku ne di xas sa moroom ak a dóor ak a leetu. Bés bu ñu bëree ba pare, ku ne dana xam ku mën moroom ma. Réew mi nag xamuñu ku yaru, xamuñu ku teey, xamuñu ko am sutura, xamuñu ko am teggin, xamuñu ko am xorma, xamuñu ku ñu yaraale ay valeur mu koy incarné. Li tax mu koy incarné mooy dafa bañ ñu dara ci niteem deñ, dara ci yaram yàqu, ba ñi koy seetaan wala ñi koy déglu yaakaar ne dafa am jikko yu bon, fekk dañu ko ruux. Am nañu ne ci réew mi, mbokk yi, foofu laay àggalee ci wax jooju, da nga leen di yërëm ndeysaan. Yërmande ji mooy dellu ci aaya alquran boobu suñu borom deexoo: laqad zarana li jahannama kathiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum ayunun la yubsiruuna biha wa lahum azanun la yasmauna biha ulaika kal anam bal hum adallu ulaika humul ghafiluun. Dafa am ñoo xam da nga leen di yërëm, mooy lii ma leen wax léegi, ay rapport nga am kook nit, jël sa jëmm ji wéer ci jëmmam, te yow gisoog yokk, gisoog defaru, gisoog soppiku, gisoog avancement, dara, nga topp ci rek di nang nangi guddeeg bëccëg, subaak ngoon nga topp ci dang-dangi. Doo dugg ci sa ruq sax wéet ak sa njegenaay, laaj sa bopp nga ne kii bi ma tàmbalee ànd ak moom lan laa yëg ci sama digganteeg suñu borom lu yokku, lan laa yëg ci sama jëmm ji lu yokku, lan laa yëg ci samay rapport ak samay mbokk lu yokku. Xanaa nag lu nit doye di doye di war a mën loolu. Dama doon bëgg a demee ak nite. Maa ngi koy sante sama jigéen bu baax a baax, dañuy waxtaan sànq, mu ne ma amoo droit, amuloo droit di mel na ñépp. Loolu laa naroon nag, ndax nag gaa ñi loolu la ñu xam, gaa ñi loolu la ñu xam. Fekk na démb may nettali sama benn mbokk li xewoon 1967 ci réew mi, li fi xewoon 72, 67 nag booba xale laa, waaye xam naa ko. Li fi xewoon 74 it Xam naa ko moom. Ak nag yeneeni événement ak yoo xam ni sax ñu bare xamuñu ko. Ba ma ko nee loolu moom, ragal naa ne fa ñu jëm mooy daanu ko sulli. Bu ñu ko waxul publiquement, daañ ko weeral nit ñi ñu xam ko. Parce que nag ñu ngi sonn ñun ci coow loo xam ne lii ñi nga ko seqal dañoo foog ne ñoo la gën, te yow romb nga leen bu yàgg di dem. Mais kenn ku ne am nga cër ci sa moroom. Ndax nag bu sa xuloo neexee, soo moytul, soo paree da ngay am kersa. Wet gu ne laa ami mbokk, wet gu ne laa am xarit, wet gu ne laa am soppe, wet gu ne laa am ay am di jàmm, wet gu ne laa am ay dëkkandoo ci réew mi. Moo tax li ma mbokk mi wax, d'accord naa ci. Am ma droit man di mel ne ñii ñuy saaga may tontu wala may dendale, ndax kon su boobaa danaa yàqal sama bopp loo xam ne lii ñoo ma koy yóbbee. Kon mbokk yi, foofu laa fas yéene doxale, te alhamdulilah, di sant suñu borom, di ko sante sama jigéen bu baax boobu nga xam ni moo ma dimbali ci bi ma sayee ba pare, mu ximmali ma, ndax mënoon naa continuer ci loolu, te loolu dëgg la ci lu wér cëng, loolu du sama mbir. Waaye ñoom nag, ku leen topp ñu yóbbu la ci terrain boo xam ni du sa terrain. Ko defee nag, tomb bi nga xam ni moom la ñuy waxtaane tey mooy li ma liir ci journaux yi. Ñu wax ni maire de Dakar Barthélémy Dias defar na ay enveloppe joxe ko ci gàmmu gi. Barthélémy Dias nag moom xamuma ko moom, alal ju muy joxe moom, ju mu moom, ju mu liggéey wala mu donn ko ci baayam wala xamaguma ko. Kon mu mel na suñuy dégg loolu dañ naan kon les mêmes façons continuent, même façon yi amoon ci mairie de Dakar. Déggoon ngeen coow li ñu ko doon wax caisse d'avance. Caisse d'avance boobu mag Mar Barthélemy moomu ko. Ab maire yi lan moo war a doon taxawaayam? Dafay am ay objectif, maanaam lan nga bëgg a defal dëkk bi. Loolu mooy waxi maire yi. Maire yi digganteem ak dëkk bi la lijjanti, lijjantiwul digganteem ak waa dëkk bi. Maire yi dëkk bi lay lijjantil. Bu dëkk bi jagee, waa dëkk bi gis seen bopp ci dëkk bi. Tëli yu baax, tëli yu set, mbedd yu set, nekkin école yi ñu booy dimbali sax nga dimbali école yi, booy dimbali nga dimbali daara yi, dugg ci social bi. Ñàkkul am na ay xale yu orphelin, nga recensé leen di leen dimbali. Ñàkkul am na ay couche yu néew doole, ay nit yu nekk ci néew doole ci dans les quartiers périphériques. Ñooñu la maire yi war a dimbali, xëccal leen courant, xëccal leen ndox. Waaye du xaalis booy jël nit di ko jox naan ko tabaxal sa kër. Kon ba tey loolu mooy ndimbal. Waaye ay xew-xew yoo xam ni ay nit a ko xew-xewalal seen bopp. Man ba ci tabaski ànduma mairie di ko jox nit, ànduma ci mairie di dimbali nit tabaski di ko jox xarum tabaski, ànduma ci muy joxe koor, ànduma ci. Nit ñi ñoo war a xool li ñu tollool, ñoo war a xool li ñu tollool. Amoo loo jënde tabaski, waru la, waru la. À la limite, à l'extrême limite, bu doon tey jii koor gi ñëw na, ñu togg ay ñam, am na ñoo xam ne xëy na ñoom daañ ko soxla pour dimbali kooko. Am na bu dog jotee ñu yóbbul leen ko, wala ñu am bërëb buñ koy fekk jëli si ko fa. Kon parenthèse la woon. Waaye maire yi ngay jël ay enveloppe di ko séddale ci ay gàmmoo ki màggal ki cant ki ay yeneen. Ñu lii ngeen lii ñuy jooy moom la ñuy jooy aussi ci yeneen. Maire yi objectif am mooy jagal dundu nit ñi, li ñu wër ñépp bokk ko, kenn ku ci ne ñu fexe ba nga gis ci sa bopp. Waaye jàpp ay nit jël ay enveloppe, loolu mooy kon li fi nekkoon ñu koy jooy ba tey deñul. Moom la ñu jàppe woon Khalifa Sall, te ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dugal ci loolu, Wala boog moom moo ci dugal boppam, parce que ba mu ko fi fekkee la waroon ne lii ma fi fekk du lu baax, na deñ. Mu continuer ko ndan da nga ko fee fekkoon. Ba nga ko fi fekkee xam ni du lu jub, da nga ko waroon a dindi. Dindiw ko, ay nit continuer di ñëw di ci bénéficier te amuñ ci droit. Am na ci koo xam ni sax dañ ko ci doon mosal ba ñuy waaj a jàpp Xalifa, dafa ne woon buñ ko tëjee tëjaale ko. Kenn xamul nu ñu toll. Kon lii nga xam ni moom la Barthélemy di def, xaw ma ndax mi ngi ciy xalaat, xam ma ndax am na ciy conseiller, xaw ma ndax dana ko leeral. Yaakaar naa dana génn expliquer nit ñi xaalis boobu mu séddale fu mu jóge. Ñu fas yéene nag di ñaan ñu changer mbir yi, liggéeyal askan wi te bañ a liggéeyal ñenn ci biir askan wi. Loolu warut a nekk. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.